Écoute sur RFM.
Ñu ngi leen di dellu ziar, mbokk yi, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Suba su ne ci kattanu Borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission daan coronavirus, ni ñu koy baaxoo rek di defee. Ñu ànd ak directeur de cabinet bu ministre de la Santé, di docteur Aloyse Waly Diouf. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane. Maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf docteur. Ci wàllu xayma gi, ñu ngi yëgle ci suba 11eelu ko décès ci wàllu ku ñàkk bakkanam ci jàngoro ji.
Waaw El Hadj Assane, loolu nag mooy li nga xam ne gis nañ ko dem. Am nañ ko dem plutôt. Xam nga, bi ñuy xëy ci bëccëg bi amoon nañu benn. Ci guddi si booru minuit bi mu desee 10 minutes la ñu amaat beneen décès foofu ci centre Cuomo bu Fann. Muy góor goo xam ne mu ngi amoon 74 ans. Dëkkoon Dakar Plateau. Ministère de la Santé, ci turu ministre de la Santé aussi, di jaale famille am, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana bi gën a kowe.
Amin, amin. Ci cas grave yi la bokkoon.
Waaw, kooku ci cas grave yi la. Xam nga, suñu kii yi, cas grave yi, yenn ñi ñu ngi Principal, ñeneen ñi ñu ngi Fann, ci centre Cuomo. Donc mooy suñu unité réanimation boobu nekk foofu. Voilà, donc moom ci cas grave yi la bokkoon. Li ñu mën rek mooy toujours di wax nit ñi ñuy teel a jege kër docteur bu ñu amee, bu ñu gisee mandarga feebar bi. Lu bon, parfois feebar bi dina am yeneen yoo xam ne dafay ànd ak moom, mooy li ñuy wax comorbidité, maanaam ñi ci am yenn feebar yi yu chronique yi. Loolu day gën a mettil faj bi. Mais lii mu war a indi ci xalaat mooy que nit ki boo amee loo xam ne yëngu ko sa yaram, muy bopp buy metti wala yaram buy tàng, wala sax put buy metti, baat buy metti, ngay xaw a apat tuuti, benn ci yooyu boo ko amee rek, wooteel ci suñu cellule d'alerte, comme ça ñu gën a teel a jël, ñu gën la teel a jël en charge. Parce que teel a jël en charge boobu mooy garantir succès traitement bi. Te loolu dafa am solo.
Oui, maintenant ci xeex bi, c'est vrai que yéene yëpp benn lañu pour que ñu am ci ndam, mais est-ce que foogul ne jot nañu taxaw genre taxaw seetlu boo xamante ni dañuy wut pexe bu nuy may ñu mën a sax accélérer la cadence ci gàttal? Parce que nii muy demee nii, 800 et quelques sous traitement, ay nombreux cas contacts yoo xam ne xam naa yéen a ngi ko denc ci wàllu lim. Ci bu ma gisee sax bërëb yi ngeen di wane pour dalal fa nit ñi éventuellement, man sama xel du dal, dama naan ñii de xëy na dañu doon pare seen néeg yooyu soo ko yebal ñëpp foofee. Dafa mel ni daal yëf yi ndawul ci réew mi, ndawul.
Waaw, xam nga El Hadj, démb ñu ngi woon ci presque 845 personnes yoo xam ne ñu ngi woon sous traitement, mooy ci ñi positif, ñu vraiment ñu nekk ci suñu structure yi.
Ñu ko amee jàngoro yooyu.
Loolu déjà buñ koy wax ci terme signe, day wane ne feebar bi, c'est vrai, dugg na bu baax ci réew mi. Dugg na bu baax ci réew mi. Loolu bu amee rek, ñun ci suñu stratégie yi dafa am ay scénario yoo xam ne dañ ko tëraloon. Bokk na ci scénario yi, am na buñ fa tollee, niñ daan jëlee malade yi di leen dugal hôpital, il faut que ñu changer ko. Parce que yëpp scénario la. Booy dem bay di gérer épidémie, da ngay commencer ci scénario bi ngay am tuuti cas, xool lan yan matuwaay ngay war a jël ci wàllum prévention, yan matuwaay nga war a jël ci wàllum traitement. Donc bu ñu yegsee ci 845 cas yooyu, déjà avant ñuy dugg sax ci 845, bi ñu waajee dugg ci 1000 cas yu yoo xam ne depuis début bi positif nañ, ci lañ ne il faut que ñu changer stratégie. Ministre de la Santé annoncé ko ne léegi dañuy dugal prise en charge extra hospitalière. Prise en charge extra hospitalière nag du jël malade rek bàyyi ko ci këram. Maanaam dem testé ko mu positif, nga bàyyi ko ci kër gi. Li ñuy bëgg mooy que ñi nga xam ne dañ leen testé ñu positif, amuñu benn màndarga, jàmbatuñu dara, mais positif nañ, Ñu mën leen teg fenn en observation. Bu ko defee, suñu hôpitaux yi, ñi nga xam ne commencé nañu am ay jàmbat, ñii seen bopp di metti, ñii di fatt, ñu mun leen yóbbu ci hôpitaux yi. Donc ñi nga xam ne ñu ngi leen yóbbu, comme fi ñu demoon démb ci Ngo Guéréo, ñooñu du càggan dañ leen di teg foofu rek, duñu leen booleeg benn personnel de santé.
Guéréo.
Équipe yi ñuy déployer ci hôpitaux yi, ci centre de traitement yi, équipe yooyu la ñuy yóbbu foofu ci bërëb yu mel ni Guéréo pour que ñuy mën a suivre mise en observation patient yi.
Maintenant, man li ma doon wax ci raccourci yi mooy ñu fexe ba scénario yi yëpp ñu ban koy jouer, parce que bu fekkee ci waxin bu nu toogee nii rek, ñun Sénégalais yi, surtout la communauté, di seetaan scénario yooyu ngeen teg yooyu yëpp, buñ ko jouer ba noppi nag ndaje mi jeex de.
Waaw, loolu El Hadj, loolu je crois que ñun ñëpp dañ koy accepter constat boobu. Parce que li ñu war a seetlu rek mooy que dañu commencé dem ba tàmm situation bi, c'est-à-dire on se laisse aller ci tubaab. On se laisse aller mooy bés bu nekk ministère de la santé dina ñëw xëy joxe lim bi, après ñu commentaire ko, mais du ñu def, du ñu jël disposition yoo xam ne muy communauté bi. Au niveau de la communauté, duñ jël disposition pour ne lii na arrêté, na arrêté semaine bi.
Léegi man li ma xalaatoon mooy, d'ailleurs c'est encore l'objet de la question, mooy taxaw gi xool naka la ñuy def nag ba gën a baral jéego yi, parce que.
Waaw, ci lay ñëw, ci lay ñëw.
Lu wees ministère de la santé, ah, parce que affaire bi dootul au niveau du ministère, mais c'est voilà.
Ci lay ñëw, El Hadj. Ci lay ñëw, El Hadj. Xam nga, askan wi aussi doo ko bàyyi noonu rek di ko jox ay tegtal. Laaj na tuuti nga pousse ko, nga guider ko. Dañu def benn réunion samedi ak ci ministre ak autour du ministre de la santé pour xool nan la ñuy gën a booster, man la ñuy gën a dëgëralee wàllum communication ak wàllum prévention ci kaawu transmission communautaire yi. Liñ ci gis mooy, donte commencé na am, mais dafa de manière assez timide, mooy il faut que nit ñi wàcc ci biir askan wi. Il faut que ñu dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi, muy kilifa diine yi. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, guddal seen fan. Ñuy continuer di ñaanal réew mi pour que ñoom aussi ñu jàppale ñu rek mën a wax ak askan wi. Il faut que les leaders d'opinion, muy les leaders, chefs de quartier, délégués de quartier, ñooñu ñëpp, ku ci nekk dañuy yóbbu ay équipe pour que ñu waxtaan ak ñoom, pour que ñoom aussi ñu dugal seen loxo ci xeex bi, bañati rek nekk di subir attaque wu Covid 19 bi. Parce que si li ñu nekk nii, on subit plus qu'on réagit. Donc stratégie yooyu nga xam ne stratégie de proximité la, moom la ñuy commencer def do gën ko dooleel, parce que am na, da ngay gis acteurs yi nekk sur le terrain, mais pour que les leaders mën a jël le relais. Parce que tant que ñoom jëluñu relais bi, jël xeex bi def ko seen bos, ñun ñu nekk ci wàllum stratégie yoo xam ne c'est purement santé, parce que si stade bi ñu nekk ni stade transmission communautaire, communauté bi dafa war a jël li nga xam ne mooy wàllum prévention. Donc stratégie yooyu la ñu tëral. Te yaakaar naa ne buñ ko defee, muy les leaders d'opinion, les leaders religieux, muy les organisations de la société civile, ku ci nekk, muy les jeunes, les femmes, les pères de famille, ku ci nekk boo dëgërale sa posture ci xeex bi rek, war nañ ci mën a génn.
Maa ngi doon wax sànq ci lu wees ministère de la santé. Xam nga, bu weesoo ñun, c'est vrai que bala nga ne naam ne fa, il faut que ñu wér d'abord, mais on va vers un certain étouffement économique, ah, c'est-à-dire bu ñu demee ba këru liggéeykaay doxatul, état bi ci boppam sax d'abord pour mu am ay recettes, impôts yi ñuy wax ni lépp, il faut que nit ñi liggéey. Bu demee ba amatul fu mu jëlee recette de façon globale, mais dañuy, xam nga lu ñuy wax xëj, étouffement, dem ba doo mën a noyyi ci benn fànn, dina wees sax wàllu wér-gu-yaram, waaye économiquement, socialement. Bu ñu demee ci nit ñi, nañ ko xamee noonu ñoom, c'est-à-dire que la nga daa am sax, yow mën ngaa toog ba bis yow nga jékki-jékki rek mel ni da ngaa tooñ Yàlla wala nga joggi ci liggéey, dootoo am dërëm, parce que fépp ay fatt. Moo tax ma ne war nañu gën a yéegal niveau xeex bi. Man xaw ma ndax nit ñi, man mi commençant par moi, xam nañu gravité fa nu jëm.
Waaw, xam nga, je crois que moi, c'est situation ambiante bi la. Il faut que te loolu si caractéristique wu suñu social wu socio comportemental suñu askan la. Damay wax El Hadj Assane souvent, ñun Sénégal dañu tàmm bu événement amee, muy événement bu metti, maanaam bu amee par exemple comme accident, mu am 20 morts, danañ ko commenter 3 fan. Mais après ñu reprendre le même comportement. Gis nga, attitude boobu ñu am, moom la ñuy am à chaque fois ci situation yu mel ni, c'est-à-dire que di nga commenter, di nga wax ne ah, mbas mi de, bu ñu xoolee dinañu sonal, dinañu sonal, mais li ci des rek mooy ñun ñëpp ñu jógandoo pour ne lii na fi dakk. C'est et loolu, il faut que nos équipes qui renforcent leur présence sur le terrain. Il faut que leaders yi aussi ñu gën ci dugal seen loxo pour que ñu mën a yegg foofu.
Très bien.
Da ngay gis ay nit ñu romb, ñu ngay nekk circulation, nit ki romb la, solul masque, jëlul benn mesure barrière. Boo waxee mu ne la damay daan sa doole, waaye daan sa doole am li ngay am ci tey te wóoru la nga am ko ëllëg. Je crois que fexe ba di ko am ëllëg, muy luy pérenniser wu, moo gën. Loolu ci li tax mu wax ko mooy presque li nga wax, c'est-à-dire que situation bu ñu ko continuer nii, mais muy les travailleurs, mais le secteur économique, ça va daf ciy pâtir.
Maintenant ñi Yàlla def ñu ne ci kaw réew mi, commençant par le chef de l'État ak ñeneen ñi, ñu xam ni ñoom ñoo am l'obligation de prendre certaines décisions pour sauver le pays. C'est-à-dire que am na loo xam ni buñ ko continuer di ko bàyyi xel rek, yëf yi dina màbbandoor. Donc loolu xam naa yow doo njiitu réew mi, bu fi nekkoon en direct ma ñaan ko ne ko daal gënuma ko xam sax, mais dafa am loo xam ne nag bu fay mbir tollee dañuy génne les grandes mesures, ñun ñëpp ñu jógandoo ni ko waxee. J'ai bien aimé l'idée d'aller sur le terrain, ñëpp ñëpp vraiment, ministère bi, tout le monde, bureau yi moom mën nañu ko ba sax ba jëmi jamono. Waaw, nit ñëpp nañ dem ci terrain bi, bañ a may kenn jàmm nag. Xëy na bu yàggee mu dugg ci nopp yi.
Waaw, defe naa la. Bon, xam nga, ça c'est des mesures yoo xam ne au niveau ministère dañ koy jël, mais il y a des mesures de prévention collective yoo xam ne état ba nga koy jël. Xëy na ci appréciation nit ñi doyul. Xëy na aussi bu état bi évaluer ak suñu comité national gestion épidémie, dinañu gis yeneen formule yoo xam ne war nañ ko mën a utiliser pour gën a dalal doole, dalal xeex bi. Je crois que ci côté boobu ngay waxee, mais ci côté boobu aussi damay rassurer pour dire que c'est pas que dañuy jël des mesures en retard, mais mesures yi dañ koy jël conformément à ni ñuy évoluer. Te ni ñuy évoluer, El Hadj Assane, bu ñu amee peut-être 840 cas, c'est une situation qu'il ne faut pas prendre à la légère. C'est la raison pour laquelle état bi di gën a dëgëral mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko en termes de respect des mesures.
Ni ñuy évoluer de baaxul moom, parce que mars ba léegi ay 800 000 cas, ñu dem ci réew yoo xam ne amuñu doole. Wax ji moom nan ko waxante suñu biir léegi, jëm ko leen di jënd. Non, c'est vrai, tegu leen fi di làkki tubaab rek. Ni ñuy évoluer dara baaxul ci DC. Waa, maa ngi lay gërëm ba 10 heures.
Déet déet, bu ma gërëmee noonu.
Ay ca, ay ca, daaneelal.
Non, ci li may daaneele rek mooy vraiment ni nga ko waxee, di wax Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñu ngi biir Sénégal. Di leen wax ne situation bi ñu toll nii, parce que El Hadj Assane, boo xoolee sax suñu cas communautaire yi fan yi ñu ngi wàññeeku. Ça veut dire que bu ñu ku nekk respecté mesure barrière, bu ku nekk di sol masque, gëm naa ne c'est corona bi fii ak 2 weer mën na génn. Mais loolu il faut que ñun ñëpp ñu gëm ne ñun ñëpp dañ cee war a jàpp.
Incha Allah.
Beneen bi mooy di vraiment di souhaiter sage-femme Sénégal, di leen féliciter, parce que tey la bés boo xam ne ñoom lañ ko consacré. Vraiment di leen rendre hommage ci turu ministre de la Santé, di rendre hommage personnel de santé bi yëpp, muy ambulancier yi, muy jardinier yi ci hôpitaux yi, muy cuisinières yi, muy infirmiers, paramédicaux yi, médecins yi, professeur d'université. Di wax rek nañ ci jàpp. Mais personnel de santé aussi bu si jàpp rek, il faut que askan wi jàppale personnel de santé bi koy jàpp.
Dëgg la.
Loolu dafa am
Très bien, jërëjëf, jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf. Ci kanam tuuti, ministère de la Santé, ni ñu ko baaxoo ci jano beeg taskatu xibaar yi, daañu wax fu nu toll. Di ngeen ci ànd ci rajo beeg Haj Babacar.
Babacar Fall ak Adja Awa Mbaye. Jërëjëf docteur Diouf. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Professeur, maa ngi jégalu, xaw naa xaabaabal tuuti, mais situation bi vraiment, est-ce que yow en tant que professeur, vraiment macha Allah, parce que professeur ci domaine bi ngay yëngu du ku jóg nekk ko. Man ni may waxee nii, da nga may jàppee catastrophiste, damay dama ëppal, dama tiit pour rien, wala jar na tiit pour nit ñi xam fi ñu toll nii? Bu dee également c'est une situation normale, comme vous dites, oui, situation Sénégal a ngi ci 800, ailleurs on est en 25 000, d'accord.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk auditeurs yi, di jaale ki fi jóge. Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin.
Également sargal sage-femme yi seen journée bi. Waaw, xam nga, ku ci nekk ak fi nga mën a waxee. Population bi am na fu ñu waxee, am na fu ñu mën a waxee. Xam nga, tey bu dee ko docteur wala ñun professeurs yi, bu ñu ne dafa situation bi c'est catastrophique, kon nit ñi dañuy réer. Bu fekkee ñun ñoo war a dalal xel ba pare wax day door. Maintenant effectivement, bu ñu leen également situation bi c'est très normal, bu mel ni dafa am lu ñuy waxee di lu nga xam ne du yoon bi. Li ci am mooy il faut ñu xam ne situation bi normalatul, mais également catastrophique. Maintenant effectivement, bu ñu ci continuer, yaa ngi koy wax léegi, ci situation bu doy waar la ñuy dem. Pourquoi? Boo xoolee tey, gis nañ ne ci la, et puis wax nga ko fu nga ko war a waxee, mooy nombre de cas yi bu ñu am ne fu ñu tollee nii, bu ñu ko yokkee nii, bu continuer nii, d'abord suñu système de santé bu ko attanatul, mooy situation bi catastrophique nag. Donc c'est bien d'alerter. Moi je pense que effectivement, pour dire que tout fekkee na ngeen tout est ok, tout est ok, loolu dañuy nax suñu bopp. Tout n'est pas ok et on va vers des situations difficiles. Donc loolu il faut que effectivement di nga ko waxee, comme encore une fois ni ko ñeneen waxee, noonu la. Maintenant il faut ñu xam ne également ay du affaire wax rek, mais ak jëfin la bokk. Man bu fekkee ne la situation est difficile, ñu ngi dem vers ci ay jafe-jafe, du may am rek ci ni ko kër docteur yi wala ñun ni ñu réagir, noonu la également lu ku ci nekk wala réagir. Parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci nekk boo defee li ngay def, ñàkkul ne loolu fu ñu jëm duñ fa yegg.
Oui. Maintenant ci xeex bi, au début xam na xamoon nañ par quel bout le prendre, mooy wàllu tëj aéroport yeeg yoon yeeg kër docteur daal di équipé yi, mais léegi dañ ne comme ci communauté bi la. Yow ban bout nga gis ne ci la ñu war a jàppee mbir mi? Docteur Diouf junj na ko sànq, les leaders communautaires, sëriñ si daañu wàcc ci ñëpp ci terrain bi, noonu baax na de wala?
Waaw, mais il faut que ñu insister ci benn détail. Maa ngi koy tuddee détail, mais c'est extrêmement important. Gis nga, commune lutte communautaire en matière d'épidémie, en matière de santé, dafa am ñoo xam ne ñooy leaders yi. Bu bokkul rek bu weesoo les leaders d'opinion, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, ñooy joxe ndigal, comme ni ñu ko waxee, sëriñ si, ñu guide yi, chef de quartier yi, ñu leen di ñaanal, di leen wax ñu gën a continuer jàpp ci. Dafa am les leaders, mooy ce qu'on appelle les relais communautaires, mooy surtout les bàjjenu gox. Ak ñooñu situation normale, ñooñu ñooy docteuru gox bi. Di yenn doc yi. Donc il faut que ñooñu ñu xool, je sais pas lan lañ def ak ñoom pour le moment, mais il faut que ñu may leen doole. Jox Ñu ne leen yéen la.
Yokkal leen kàttan.
Parce que man su ma demoon ci communauté bi, lépp moo fa wax doo am njëriñ, parce que duñu ma déglu. Parce que ñoom doit soit xamuñu ma, wala ñoom bu ñu feebaree, bàjjenu gox boobu la ñuy gis.
Ñeneen la ñuy
Lu mu lay wax loolu. Donc ñooñu bu ñu àndee comme ce qu'on appelle les ASC. Parce que il faut que ñu insister ci comme les associations sportives. Bokkul ak ce qu'on appelle les ASC, agence de santé communautaire. Parce que agence de santé communautaire ci la bàjjenu gox yi bokk. Donc bàjjenu gox yi tey, je pense que tey bu jaroon ñu woote benn dajaay bu mag a mag a mag. Mais pas ci tel nii nii, mais vidéoconférence wala par gox, par district sanitaire, ñu oo leen ne leen yëf yëf la, ne leen bu ñu gañee yéen la, bu ñu perte yéen la. Parce que foofu la xeex bi toll. Je pense que c'est à ce niveau il faut ñu wax ak ñoom ne leen yéen la.
Dëgg la.
Te je pense que bu ñu leen joxe seen gëdd li ñu war a jox lépp, je pense, je sais que ñu ngi leen koy jox, mais gën leen a ñaax, ne leen yéen la. Bu leen ko defee rek, bàkk leen rek, je pense que dinañ ci am njeexital bu baax du doy waar ci xeex bi.
Très bien. Incha Allah. Ma jeexal ak yow ci wàllu garabu Madagascar gi rek, ta mooy l'actualité fi mu te OMS sax nee na ñu ngi def lu ay essais clinique ak yooyu. D'abord OMS noonu la daan defee ci garab gu mën a doon, wala li mu doon Madagascar rek la, bu ci mënti doon nii la daan taxawee?
Déedéet, déedéet, pour dire vrai rek, garab bu mën na doon. Noonu la mooy taxawaay. Li nit ñi doon xaar kañ mooy foofu. C'est-à-dire que li ñu doon xaar mooy ne leen non, bu leen ko utiliser. Mais nañ ko utiliser essai clinique. Ñu xool Foofu lañ doon xaare OMS. Moo tax ñun, heureusement tey, comme ñu ngi ci anticiper, parce que bu ñu fekkoon nañu toog ne OMS validé wul, waxul, ñu ne duñ ko jël. Te garab tey, képp koo xam ne am loo baax nga amee ko, y compris moi, du ma yem sax ci garab Madagascar, El Hadj Assane. Wax nañ ko ñoom seen déclaration, même suñuy extrait de plante naturelle. Te comme je l'ai dit, ñun boole nañ ko ci suñu protocole. Buñ ci amee lu nga xam ne mën nañ ko gëstu, nañ ko gëstu, parce que mën na am encore une fois garab Madagascar bu baax lool. Et je peux que suñu garab gën ko baax. Ñoom aussi ñu dem bañ ko utiliser. Donc foofu lañ toll, mais noonu la essai clinique moom, foofu laa leen doon xaare, ñu ne nañ ko def. Li gënoon bañoon kenn ñu ne bu leen ko def. Foofu loolu xel du ko woon.
Très bien, kon déjà loolu c'est un pas.
Waaw, non, c'est extrêmement important. Heureusement que foofu lañ génn et loolu foofu lañ leen doon xaar. Mais ñun anticiper nañ sur ça. Et je pense que on l'a dit, on va vers ça. Mais par contre population bi rek, ñu def ci naan ko bañ ko jëli, te ñun ñi koy xam, ñi koy jël ci xamaguñ ci li nga xam ne dosage bi ak leneen. Na ko ñu bañ a jàpp confondre vitesse et précipitation.
Oui.
Waaw, te parce que li nga xam ne ñëw na te ñu ngi koy pratiquement ñu ngi koy war a dérouler. Li ñu xaaroon moo gënoon yàgg yàgg fu ñu jëm. Te comme xeex bi xamuñ fu ñu jëm, ñu bañ see précipité rek mu yàq lu bare bare ci askan wi.
Très bien. Te it xam naa ni bis du ñàkk ñu invité ñi gën a xereñ ci wàllu gàncax yeeg yeneen, ñu xam lan mooy les effets secondaires. Dina baax pour mën a yemale méngale ak chloroquine gi, ndax xam nga docteur Seydi sax mu ngi koy wax, moom du ko joxi malaadam lu may da caa am firnde. Ci wax na dëgg, ndax déjà rek chloroquine bi ñu ngi doon méngaleeg effet secondaire yi, ndax dañuy faj nit ñi ba noppi soog a faji effet secondaire ak yeneen. Donc waxuma laak nag loo xam ni ci gàncax la jóge, laaj na ay gëstu.
Boo xoolee protocole bi ma lay wax, El Hadj Assane, que borom gàncax yooyu ngay wax, woo nañ leen, bokk nañ ci ndaje bi.
Très bien.
Ak mieux, ce qu'on appelle les toxicologues. Ñu nga xam ne ay toxicité produit rek la ñu xam, loolu ñu liggéey. Des chimistes des spécialistes en chimie thérapeutique, chimie organique, loolu ñooñu, liy yàq ak ci produit bu bon ak toxicité la ñu jàng.
Très bien.
Ce qui fait que effectivement loolu yëpp dañ koy encadré ba boo ko taxee mën na la li ñu taxoon ñu woon experts yi. Loolu laa insisté woon démb. Mooy ñëpp ñu nga xam ne, parce que du produit boo xam ne bees na si ñu la. Xam nañ ko. Donc képp ku ci xam lu nga xam ne am na toxicité, da nga koy indi ak benn produit. Maintenant effectivement garab boo gis essai clinique, doo ko jox obligatoirement nit ki, da nga koy laaj ndax bëgg na wala pas. Ñu encadré ko. Mais ce qui est important à faire également, bu ñu ci paree, ce qu'on moo tax ñu ne dañuy dem ci aspect éthique bi. Éthique bi mooy dafa am ce qu'on appelle consentement. Consentement bi mooy tant que nekk bu garab bu ñu homologué, soo ko jox da nga ko naan lii mooy avantage yi, lii mooy inconvénient yi.
Ba malade bi nangu.
Ba malade bi nangu, mais nag bul ko wax waxu genre pour mu bañ a nangu. Su fekkee xam nga ne li mooy intérêt, da nga ko ci wax ba mu leer carrément. Parce que ñun yàgg nañ ci essai clinique en réalité. Du tey. Médicament bu ñëw essai clinique la. Te li buñ ne essai clinique war na baax, du weesu na rek li ñu ko bindee ak ñu koy doxalee. Dañu ne bu fekkee am na nombre de refus bu bëree bëri, mooy yow si essai clinique ni ñu ko defee baaxul. Parce que lu baax boo ko gisee ci nit fe nga xam ne lii avantage la mën a doon, effectivement mën na.
Da nga ko cay ña
Da nga ko ci leer ba mu leer ko ne moom li mu ànd ci mooy gën a bañ mu bañ ci ànd.
Très bien.
Mais boo teree am benn position ba rek, après day indi lu muy nur.
Waaw, yow sa bopp kay boo naatablee, waxuma la ak malade ba. Yow mi ko war a faj kay. Jërëjëf professeur.
Jërëjëf Alaye.
Merci Ndiaye, à demain incha Allah. Professeur Makhtar Camara ci jokko bi, virologue, ak yéen mbokk yi ci Allo Docteur ci wàllu question yi ngeen am, mooy pàcc gu mujj gu daan coronavirus ak RFM. Professeur Camara, maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf, di rafetlu ànd bi ak ñun. Ñu teewlu la ci njàngat gi wala auditeurs yi rek lu la ci neex.
Wax xanaa rapidement rek ci njàngat gi mooy dañoo remarqué ne vraiment démb, vraiment marché yi ak mesures yu bees yi génn. Mesures yi préfet, vraiment marché démb dafa amoon vraiment afflux bu doy waar. Marché yi. Donc loolu vraiment dafa laaj ñu encadré bu baax, sinon rek dafay indi njeexital bon. Parce que aussi bu ñu tëjee yenn fan yi, ubbi yenn fan yi, nit yi aussi tàncaloo fa. Mais nit ci def màlle. Loolu mën na jër ay vraiment ay jeexital yu bon daal. Vraiment mën na indi sax li ñu doon moytu daal, ñu fàkk mu am quoi, mooy transmission bi communautaire, parce que foofu marché yëpp fay daje.
Mais nag fii xam nga fii bokkul ak tugal ak denc geeg frigo yeeg yooyu demee wu ni. Léegi nees mën a def nag ba allier les deux? Est-ce que du kon ñu respecter mesures barrières yi, pomper marché yi, setal ko, defaruwaat après ba ko noonu, wala gënul tëj gi muy dajaloo feneen ak yooyu?
Mais man sama xalaat bu yaatu mooy saa yu ko tëjee rek ñu ko war a nettoyer. Jour yi ñu koy tëj.
Voilà.
Dama jàpp nettoyer bu baax, décontaminé.
pour def
Ba pare aussi ñu ut aussi ñenn ñoo xam ne dañuy def ay un peu de garde-fou pour xool ñu fay dugg si, bien que marché yu bëri amuñu ay bunt. Loolu mooy sunu cat moom Sénégal. Booy xool dëkku naar yi sax, ñoom dañuy am ay marché xam ne dafa ay bunt. Soo duggee. Marché Sénégal yi nag, dëgg Yàlla kenn jëndee ko noonu. Dina xaw a jafe vraiment di càmbar kan moo fay dugg ak kan dul dugg.
Dëgg la.
Mais daal bu ñu mën a jàppale daal ñu fay ñëw daal, ñu Ñu seetlu bu baax ndax ñu ngi sol ay masque, ndax vraiment ñu ngi respecté vraiment la distanciation sociale la.
Dëgg la.
Ah, par rapport ak fi ñuy jëndee, ñuy jaay aussi, ndax ñu ngi sol ay masque. Loolu c'est important.
Très bien. Ñu xool téléphone bi, ñuy jaay surtout balaa leen gars yi di wàll, parce que commerçant bi aussi day bari lu muy jëflanteeg ay client, moom warta xaar sax ñu ne ko demal jël say matuwaay.
Effectivement.
Waaw, balaa leen ko nit ñëw indil leen ko ca marché ba ko fa dellu, ngeen jël seen matuwaay.
moom dafa war a
88 628 14 14. Ablaye Laye Diop, yaa ngi for bët de, naa da ngaa karmat tey. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar, Boubacar Diarra Kees.
Jërëjëf Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay sant di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di surtout nag di jaale ñu nga xamante ne génn nañu àdduna ci feebar bi de coronavirus.
Jërëjëf.
Ñu nekk ci kër hôpital yi te suñu médecin réew doon ay jàmbaar di leen suivre. Yal na leen Yàlla jàppale ba ñu génn ak jàmm, dellu si waat seen njaboot.
Amiin.
Yàlla génn fi mbas bi ak jàmm. El Hadj Assane, di la féliciter encore, waaye di wax ne gis nga combat bi, man phase bi ñu toll dafa bu ñu impliqué ci bàjjenu gox yi. Gis nga, El Hadj Assane, bàjjenu gox yi ñoo ngi jouer rôle bu am solo si askan bi. Tey foo mënta dem si àll bi si Sénégal, fu mu gën a sore tey ji, bàjjenu gox gi dugg ci kër di wax ak jigéen ba jigéen di dem def ji ay visitam. Bàjjenu gox di waxante ay jigéen ba seen doom yi di dem di def ji ay ñàkk ñu relais communautaire yi. Kon donc tey jii combat bi dem nañ ba tey jii di am ay contacts yoo xamante ne yu ñu mënta, yu ñu xamul lan moo leen ko jox la. Mais suñu motiver bàjjenu gox yi, jàppale leen, dooleel leen. Tey jii nga xamante ne même ba si sage-femme yi tey, ah. Bàjjenu gox yi, sage-femme yi ñoo ngi liggéey liggéey bu extraordinaire si biir réew mi.
Jërëjëf.
Kon nañ yàlla na Yàlla dafa jàmm daal. Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si kees. En tout cas combat bi suñu combat la.
Jërëjëf. Bàjjenu gox yi, sage femme yi, docteur Diouf mu ngi koy wax sànq, kon ñu baleen xel ñoom sage femme yi. Professeur Daouda Ndiaye nii ñu gën a impliqué bàjjenu gox yi, incha Allah. Yooyu yëpp ay xalaat lu am solo la. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane Gueye.
Waaw, sëñ bi.
Gueye, na nga def waay?
Ñu ngi sant Yàlla wér. Da nga yor rajo, sëñ bi? Voilà, kooku Ablaye, bu fekkee fay na rajo bi. Professeur Camara, masque yi am na xibaar bu génn démb, ñu ne benn xëy na borom xam-xam la ci takk ko diir bu yàgg ak nit ki da ngay dégager, mu ne li ñuy wax dioxyde de carbone. Su njuumte amee nga corriger loolu. Est-ce que du am effet? Ndax xam nga ko ne booy jël oxygène di delloo carbone ci biti, bu dee da ngay masque wu rek mu dellu ci yow, xëy na mun na am yenn njeexite yi. Est-ce que ça peut être toxique?
Bon, toxique moom vraiment serait exagéré, mais dina baax par exemple ñuy jàng physiologie. Seen xam moo màcc mbir wàllum physiologie. Mel ni professeur Modou Bi Kane.
Oui.
Ñoom soo na ngeen fi éviter benn ba sax ñooñu mën nañ ci gën a addu daal. Mais dama jàkk mooy masque yi, qualité masque yi lu am solo la. Parce que masque yi dafa war a permettre que yow li ngay génne muy génn. Nooy bi nga nooy, da nga war a nooy normalement. Te booy nooy normalement di nga loolu dina mën wàññeeku. Concentration wu CO2 boobu peut-être sa biir deret dina mën wàññeeku. Xëy daal. Mais daal loolu daal aw ma xam-xam bu rëy daal.
Dëgg la, mais matuwaay bi ci gën mooy rek am masque de qualité déjà.
Masque de qualité waaw, vraiment. Bu lay permettre ngeen noyyi normalement. Ah, dina aussi bañ a permettre aussi que liy jógee ci biti aussi di dugg sa biir masque bi. Moo tax càmbar masque yi am solo. Bu dee masque boo xam dafa fatt. Bu fattee vraiment mën na la indil ay problème.
Ay, baaxul, baaxul.
Waaw.
Ok, ñu Ablaye, asalaamaaleykum. Téléphone bi 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, doo fay rajo bi?
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alaaji, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, bisimilah.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf waay.
Dëgg Yàlla, yéen a ngi yéen ci bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi woote Touba.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi ziar waa Touba yëpp.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla, yeete bi am na solo lool lool lool. Yàgg nañu bëgg di dugg ci émission bi, mais nag xam nga ligne bi day xat toujours ma.
Waaw, dëgg la.
Ñu bëgg di faral di am laaj bi ñu war di laaj ci wàllu kii bi yeeg yooyu. Li comme kay itam dafa am feebar bi yoo xamante ni def noo fekk ak moom.
Daf leen fi, waaw.
Waaw, mu mel ni ay siburu, ay soj.
Soj.
Ay saqat.
Ay yaram wu tàng.
Oui.
Ak yeneen yoo xamante ne feebar bi dafa ñëw indaale ko te mu fekkoon ko ak ñun. Ñu bëggoon nag docteur xaw noonu leeral ci différence bi. Pour que boo ko xamee, boo sentiree yenn yi rek, nga mën a teel a jóg. Waaw, loolu itam bëggoon nañ ko ñu ko leeral.
Jërëjëf, am na solo.
Liñ ci bëgg a dolli itam mooy fi ñu toll nii moom. Lu askan wi taxaw rek doyut. Parce que metti na te mu ngi bëgg a yàgg.
Dëgg la.
Su ma yeboo ne yàgg na sax.
Yàgg na moom déjà.
Parce que fi ñu toll nii, boo toll moment yi ñu toll nii, ci war a dem ca àll ba béy mu ngi taxaw. Te asamaan si xaarul.
Dëgg la.
Te da ngay taxaw sa kër, war a génn wut loo indil sa njaboot. Mënoo génn sa kër.
Dëgg la, metti na.
Lu doy waar. Taxaw sa njaboot, papa dema xiif. Papa dema mar. Amoo loo ko jox.
Ndeysaan.
Metti na.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag lii moom, ah, lu mu fi gën a gaaw a jóge moom, ak nuñ ko fi mën a gaaw a jële, ah, moo gën.
Jërëjëf.
Parce que fi ñu toll nii moom sénégalais xamut lii. Xamut lii, yii jafe-jafe dafa bawul kenn. Te ku yaakaar ne mucc nga ci itam, mucc nga ci, parce que fi ñu toll nii, ah, lii na teel a dakk rek.
Dëgg la, kenn xamul. Jërëjëf.
Teel a dakk.
Ñu ngi lay ziar di la gërëm.
Ñu ngi jégg lu baax, yàgg nañoo bëgg a dugg nag.
Dëgg la, dëgg la.
Xam naa sa numéro nag soxla naa ko bu baax a baax.
Waaw, Dëgg la, bul coupé, dégg nga.
parce que wax dëgg Yàlla. D'accord, waaw.
Bul coupé, Ablaye Diop jox la ko incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci dolli gi ñu dolli ci wàllu contribution. Waaye laaj bi, professeur, li ñu corona fekkeel ne ay mandargay yaram wu jagadi, si buru socc, sëqat ak yooyu, nees mën a def ba ràññeetle différence am ci?
Waaw, dina xaw a jafe un peu nag. Mais aussi am na ay signes yoo xam ne mën na la permettre nga peut-être ràññee leen bu baax. Booy xool feebar coronavirus moom, lu muy jàpp mooy yaram bu tàng la gën a jàpp daal, yaram bu tàng.
Yaram bi lay gën a tàngal waay.
Dina ànd ak aussi ay sëqët, mais sëqët bi du génne ay lor. Te léegi boo sojee, boo sëqatee mu ànd ak ay lor, wala nga am grippe mu ànd ak ay lor. Mais feebar coronavirus moom du génne lor moom, ay naan tout sèche la.
Day mel ni sojum tooy.
Waaw, soju tooy la.
Tout sèche.
Dara daal du génn daal. Waaw, jàpp.
Ok.
Et puis feebar coronavirus aussi dafa ànd ak des fois ay put yu metti. Put yu métti lay àndal des fois.
Ok.
Donc loolu aussi mën na permettre ñu différencier ak yeneen feebar socc.
Oui.
Xam ni vraiment bëriwul si yeneen feebar socc. Li si dolli aussi mooy gis ñu daal fii am feebar coronavirus di liw. Liw dex ngay ñax bu bëri daal, comme boo amee.
Comme booy siburu.
Boo siburu.
Booy siburu noonu lay def.
Boo siburu da ngay kii. Léegi nga liw.
Oui.
Léegi nga tàngal te day ay c'est intermittent. Day dem di dikk. Maanaam du feebar daal en du plateau. Alors que boo amee coronavirus moom daanaka fièvre en plateau la, yaram day tàng bu baax. Li si ëpp daal. Li si ëpp. Am na aussi yeneen signe nag ah.
Oui.
Ay signes yoo xam ne vraiment du signes yoo xam ne dañ ko mën a ràññee yeneen yi. Mooy léeg-léeg sa biir mën a daw. Léeg-léeg mën nga jël si ay bopp yu metti. Mais daal du feebaru xam ne dafa am ay symptômes yu spécifique dëgg-dëgg yoo xam ne.
Oui.
Loolu moo tax jafe mu am jafe-jafe dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la.
Ñëpp tiit quoi. Boo sojee.
Dëgg la.
Boo grippé da ngay tiit parce que yaakaar ni moom la. Parce que leen ñi leen utile daal bëriwul noonu.
koy Moom et puis Oui.
moo tax laboratoire rek moo ko mën a ràññee dëgg-dëgg.
Dëgg la.
Quoi qu'on puisse dire moom.
Test rek.
Feebar bi chaque fois bu génne ay suñu bees. Am na ñu xam ne sax seen ay baaraamu tànk di inflammé di xonk di neew, surtout ñu am tubaab bi. Ñenn ñi mu leen di indil ay méningite. Wala ay day commencé ay bopp yu métti yu tar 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 tout arrêté. Bu kon ne mën na jëriñ lu leer. Donc doy na war daal. Doomu jàngoro daal dafa bëri fem daal, dëgg Yàlla.
Li tax gars yi ne du nen de, lu ñu defar la ak lu ñu boole leneen la moom, mais l'histoire le dira.
Kenn écarté wu ko de.
Ah oui, parce que man dégâts yi muy def ci yaram yëpp dafa lii dafa mel ni arme la de ah.
Lu yomb defar la.
Ah, yàqu-yàqu yi bari na de, parce que yeneen virus yi biir jaar, est-ce que daan na def nii?
Ah, en tout cas day na waar.
Waaw, mu ngoog. Ablaye, ñu xool téléphone bi, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, maa ngi lay nuyu, Dame Touba.
Ah, sëñ Daam, ñu ngi lay ziar, bisimilah. Daam, sëñ Daam, sëñ Daam, son bi des de. Ablaye, jeexaatal ba xam. Waaw, dafa mel ni allo. Allo.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Assane.
Waaw.
Ah, man la sa copain Medoune, l'homme de Thiadiaye.
Waaye copain, noo def?
Maa ngi nii rek, naka yi tey?
Ñu ngi nii rek di daw rek.
Waaw Alaaji, benn question bi ñu amoon de jot nga koo laal, xanaa ñu jox la yeneen ñaar yi rek.
Waa acca boog.
Waaw, maanaam parce que démb ñu ngi déglu docteur Seydi.
Waaw.
Waaw, muy wax ci verre yi.
Lunette yi Seydi.
Waaw, lunette yi, waaw.
Ok.
Bon, ñuy xool ndax comme masque yi rek. Comme booy dugg ci ay foo xam ne dafa bëri ay nit ak yooyu, ci lay obligatoire wala dafay après bu affaire yi tanewul, ñaanuñ ko Yàlla, est-ce que dafay dem ba obligatoire ci ñëpp?
Oui.
Waaw, deuxième question bi ma bëggoon laaj docteur Camara. Mooy par exemple comme nee nañ boo raxasoo, feebar bi dafay deñ ci loxo yi. Waaw, mais léegi bu fekkee nga am doomu jàngoro bi, boo raxasoo dafay deñ wala après dafay ñëwaat ci loxo yi pour nga mën ko wàllewaat? Comme li ñuy wax raxasul à tout moment, raxasul à tout moment.
Waaw.
Ndax mën na nekk sa yaram nga raxasu mu deñ ba boo jàppatee dootul takk fenn, wala daal bu xesee nekk sa yaram moom raxasu moom fajatul dara?
D'accord.
Waaw, gannaaw loolu aussi ñu ngi bëggoon lancer message Caajaay, comme li ñu waxoon keroog rek, Caajaay moom vraiment affaire yi mu ngi avancé bu baax, góorgóorlu nañ bu baax a baax a baax.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di gën a ñaax ministre bi aussi, bon, mu gën ñu jàppale, gën ñu dimbali daal.
Ah, très bien.
Waaw.
Dégg Dégg na.
Jërëjëf. Alaaji.
Dégg na la, dégg na la, El Hadj Omar Youm. Kon sa mbokki caajaay yi ñu ngi yëglu foofu. Professeur Seydi wax na ci wàllu lunettes yi d'abord, am ñu dem ba ni xëy na léegi ñun kon ndekete li ñuy tëj bunt yëpp am na benn bu des.
Waaw, dama yaakaar dafa am problème bu dégg-dégg si professeur Seydi bu doon wax. Kon naa junjaat na ko sax, su ma jumul tey gis naa benn vidéo bu mu def si oto, vidéo bu gàtt. Buy dellu si, buy gën a préciser lu mu doon wax. Bu ñu xool, bu ñu nee ñëpp nañ sol, ñu sol masque, wax dëgg Yàlla, ñëpp solee masque. Su dee masque yëpp jaar nañ yoon. Loolu am benn raison que askan bi di ko sol.
Di sol ay lunettes.
Mais bien sûr, ku sol lunette rek, même bu dee lunette normale yi sax, yaa dina aussi gën a wàññi risque boobu muy dugg see bët.
Dëgg la.
Mais li gën a am solo mooy lunette yooyu ñu mu jóg, ñu ko war a sol mooy ñuy jàkkoonteeg maladie, ñuy seen maladie nii di leen wala ñuy def prélèvement yi si ma. Waa kër docteur daal.
Waa kër docteur ñoo koy war a gën a soxla.
Parce que ñoom dañoo exposé bu baax a baax a baax. Donc ñoom dañoo war a toll fii bu ñuy def prélèvement si cas suspect yi wala cas contact yi, dañu war a sol ñëpp, dañu war a muur seen yaram yëpp. Ba ñu fàtte seen bët. Te du ay lunettes yoo xam ne ay lunettes de protection la, du lunettes yooyu. Ñu ko gënoon baaxee sax si kër waa laboratoire yi, ñu nekk laboratoire yi am niveau de sécurité yenn kii yi quoi.
Oui.
Donc mais avec les épidémies, médecins yi dañuy obligé di ko sol. Waaw, pour suñu protéger wu bu baax.
Léegi askan wi ndax duñ dem ci visière yi?
Waaw, visière yi aussi ba ko foo am aussi, mais xam nga aussi dafa pratique. Nga nekk ci mbedd bi wala nga nekk ci biir liggéeykaay di sol ay visière.
Waaw, mel ni ki dawal avion.
C'est vraiment, c'est pas tellement nécessaire, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Bu ñëpp daal solee masque daal.
Oui, kenn du ko jox kenn.
Ay doon ay masques yoo xam ni mën nañu aar. Mën nañu téye ci yi génn. Dëgg Yàlla. Ñu maintenir distance.
Sori nit ñi surtout, parce que jege nit di wax ba koy dugal ci bëtam mooy jege nga ko.
C'est pas seulement da nga sol masque rek. Yaa ngi aar nit yi wala yow aaru. Non seulement ñu respecte distance, mais aussi nit yi di raxas seen loxo.
Oui.
Di éviter di laal seen loxo, dugal seen loxo seen bët.
Très bien.
Loolu jar a moytu la.
Raxasu bi justement moom, sëñ Daam mu ngi laaj ndax boo raxasoo mën na rey microbe bi.
Waaw, raxasu bi ñaari njëriñ la am. Muy saabu bi wala muy alcool bi. Ni ñu leen bindee. Dafa am ay composé xam day maanaam day inactivé, parce que lii du dundul sax virus bi. Virus. Ma jël si mbiru virus. Virus mooy daanaka du microbe booy xool. Bu ñu naan microbe dëgg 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 mooy luy noyyi, luy lekk, luy jur. Mais virus du jur. Du noyyi, du lekk. Donc du ab microbe daanaka, micro-organisme. Autant pour moi, micro-organisme. Donc ab molécule la, dañ ko considérer comme une molécule. Maanaam ab pepp la. Pepp boo xam ne dafa am matériel génétique, mooy ARN wala ADN. Ak li loo xam ne dafa fragile nag, ak li koy protégé mooy benn protéine la, benn masse protéique bu ñuy tuddee capside. Virus yëpp am nañ loolu, muy génome bi, ADN wala ARN, ak li koy protégé muy capside. Am na virus yoo xam ne dañuy am mbubu, mooy enveloppe bi. Li ëpp si virus yi am mbubu nag, daanaka yëpp sax, sauf virus hépatite B, mbubu boobu si ñu kii la quoi, néew doole la. Donc yow boo raxasoo, utiliser saabu wala alcool, loolu dafay Dindi mbubb bi, mbubu virus bi. Te mbubu virus bi, fa la virus bi mën a sukkandiku pour mën a taxaw si cellule bi. Pour mën dugg si nit ki. Donc soo raxasoo loolu rek déjà da koy day dindi loolu.
Fragiliser.
Day infectivité virus bi. Ñàkkul nag xëy na ngay def, ça dépend ni nga raxasoo, xëy na mu def tuuti ay virus sa loxo. Parce que bu dee mbirum friction la, xëy na après doo raxasu. Léegi dina rey doomu jàngoro ji, mais xëy na doomu jàngoro na def sa loxo.
Très bien.
Alors que bu raxasoo ndox, ndox bi éliminé ko, ah, day éliminé si bëri daal si virus bi. Mais dans tous les cas, boo raxasoo pare aussi, war nga éviter aussi laal.
Di laalaat leneen lu lay taqal.
Très bien. Laal leneen rek, muy sa téléphone, muy nga liggéey si ordinateur, wala nga laal ab table, wala nga jàpp buntu, wala ngay dox si escalier, jàppukaay, wala nga nekk si car di jàppandu. Fépp sa loxo laal daal, nga njort ni yow laal nga microbe. Loolu de moo si mën a génne.
Moo tax di faral di raxasu wala laal gel yi dafa am na solo. Am na solo, leer na explication yi, macha Allah. Donte man ab nilaar laa woon ci matière scientifique, littéraire laa woon, moo tax jeune homme yeeg yooyu, Ablaye moom ma ngay nelaw ah.
Nekk nii expert bi.
Waaw, maa ngi ciy foras lëf nag de moom kay loolu. Bu dee virus bi, mënees na wax ni loolu la am lu tuuti ci avantage, mooy sénégalais yi ñu ngi gën a bàyyi xel seen wér-gu-yaram ak wàllu cet. Les questions qu'il pose ni am na solo. Professeur, malheureusement waxtu wi dab nañu, mais thermoflash bi, en quelques secondes, est-ce que donc bu ñu koy seet nit ki, da nga koy def ci sa jë mun na nekk, wala loxo bi, parce que wala tempe bi, yooyu ñett yi baax na? Ak dama gis léeg-léeg am ñu tàllal seen loxo.
Li ñu gën a digal daal mooy, wax dëgg Yàlla, mooy tempe bi.
Tempe, waaw.
Waaw, tempe bi daal, su ma juumul daal. Xëy na aussi physiciens yi, ñeneen ñi mën nañ si wax. Mais daal tempe bi daal la ñu gën a digal ne moo gën a sensible pour nga mën a am température bi daal bi gën a.
Bu gën a normal, fiable.
Bi gën a normal.
Ok, très bien.
Donc loolu muy permettre rek mooy ñu xam ne xàmmeliku. Xàmmee nga xam ne seen yaram dafa tàng. Mais aussi ñu bëri mën nañu ko am, mooy ñu ñoo si ëpp sax.
Oui.
Am feebar bi te pourtant seen yaram tàngul.
Dëgg la.
Donc loolu day permettre, day segg rek waaye.
Day segg rek, benn kii la rek.
Am ñu ciy rëcc.
Dëgg la.
Waaw, di si rëcc bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf professeur.